Wéy ci xabaar yi ci FPCW, Fédération des présidents groupe WhatsApp lëkkaloo Walf Family TV, 46 simili bootu ci 10 waxtu suba gi, tey talaata 20 fan ci weerum décembre 2022. Ñu wax ci lu soxal mbirum Sweet Beauté, Ousmane Sonko daal ak kile di Adji Sarr. Bu mel ni mbir yi daal ba tey jile am na ñu ñuy wéy di ci déglu ki nga xam ne nekkoon na patron bu Adji Sarr. Li mu daal di wax ñii di attekat yi, rawatina kooke di doyen des juges, moom kile di madame Tall. Ginnaaw biñ ko doon déglu, ginnaaw ba ko avocat yi Ousmane Sonko yi sàkko ngir ñu daal di ko déglu comme témoin ci mbir mi, moom kii daal nga xam ne moom Adji Sarr mi tuumaal Ousmane Sonko ne da ko daal di siif, muy viol ak menace de mort, di ko xoqatal ne da koy faat su waxee lu nu mel. Moom nag mu doon liggéey ca benn salon bu nekk ca Liberté 6. Ginnaaw ba nga xam ne nag mbir yi am na, ki la di madame Tall mi nekkoon patron bu Adji Sarr, buñ sukkandikoo ci journal bi de Libération daal, nee na lii la xamal ñii di woy enquête kat yi, xamal leen ne daal moom moomee kii di Sidi Ahmed Mbaye daal dina yàgg di ñëw ca bërëb bi nga xam ne moom la doon liggéeyee te mu nekkoon fa ak Adji Sarr muy bërëbam. Waaye daal lim ko xamaloon, kile ab xaritam la, rawatina sax suur bi nga xam ne wala bis bi nga xam ne moom la mbiri di xew. Moom kii di Sidi Ahmed daal yàgg na di ñëw ca bërëb boobee di ànd ak kile di Adji Sarr. Moom nag ba tey mu ngay xam ne daal kii di Adji Sarr bis ñëw na mu daal di woon ko wax ne sax dafa ëmb, te kii di Ousmane Sonko mooy ki ko ëmbal. Ginnaaw ga sax noonu na Ousmane Sonko daa bañ ëmb bi, waaye mujj gi daal mu xamal ko ne que benn bàjjenam xamal na ko ne daal Ousmane mujj na nangu ëmb bi. Waaye moom daal li mu daal di seetlu mujj ga kii di Adji Sarr daal am na coppale ko ci wàllu dundam, ndax nag Adji Sarr moom daal mujj na yor benn téléphone iPhone boo xam ne daal bu mucc ayib la. Ginnaaw ga ci la ko daal di xamal ne sax dafa am ñenn ñoo xam ne ñoo bokkee ci nguur gi si lañ war a àndan ngir rek ñu wax ñu dem ci ñoom ngir ñu gisee ak ñoom li jëm ci ëmbam boobee. Moom kii di madame Tall ba tey mu ngay xam ne daal ginnaaw sax jéem naa xool nees mën a def ba wax ak kii di Ousmane Sonko, jaarale ko ci benn yaayam boo xam ne sax moom dafa bokkoon ci benn groupe bu de partisan Ousmane Sonko la. Waaye daal lu nu mel mujjut sotti pour mu mën a xamal Ousmane Sonko daal ne am na mbir yu jëm ci moom, muy ay tuuma yoo xam ne teg nañ ko ci kawam. Waaye loolu mujjut sotti. Neen nag ab bis la ko kile di Adji Sarr tàggu daal ne ko am na lu muy dem jëndi. Waaye aji moomee daal ba mu demee daal di koo gis, ba mu demee ci boutique ba ba tey jile aji ñëwaatut. Ba laata muy dégg mbir yi di am ci média yi daal si la xam ne aji daal lam ko doon wax kon daal mbir yi fii la daal di mujj. Moom kii di madame Tall daal daal di xam le ne lu jëm ci mbirum dossier boobe daal lim ci daal di témoin mooy kii di Sidi Ahmed Mbaye moom yàgg na ànd ak kii di Adji Sarr di ñëw foofa ca bërëb bu aji doon liggéey ca këram. 40 simili bootu ci 10 waxtu ci suba gi ci FPCW, Fédération des présidents groupe WhatsApp lëkkaloo Walf Family TV. Tey la talaata 20 fan ci weerum décembre 2022. Ñu wax ci xabaar bi la soxal ki la di taskato xabaar bi la di Pape Alé Niang. Moom nag dina janoog woy àttekat bi niki tey jile bu 10 waxtu jotee di 10 heures. Moom moomee nag 6 bu deuxième cabinet di Mamadou Seck mooy ki ko daal di woolu. Li ko waral nag dafa daal di xëtt yoon. Yoon woowee nag mooy dañ ko daal di woon place sous contrôle judiciaire. Moom Pape Alé nag ginnaaw ga mu génne ci kaso daal mu amal benn live ak kile di rappeur boobe di Mollah Morgun. Si la daal di woon yëkkati ay kàddu xam ne ne sax nga cee daal di tudd kile di directeur police nationale di Bokar Seydou Yade, yëkkati si kàddu yoo xam ne daal kàddu yoo xaw a doy waar la. Loolu nag tax ba kile di six bu deuxième cabinet di Mamadou Seck, buñ sukkandikoo ci avocat bu Pape Alé Niang di maître Moussa Sarr, mi nga xam ne daal dossier biñ ko toppee du beneen dossier boobu képp la. Xam ne daal dafa daal di violer lii la di contrôle judiciaire buñ ko daal di woon teg. Ba tax na nag ki la di woy àttekat bi daal di def li ñu tuddee mandat d'amener, daal di sàkku ci ñii di woy takk der yi ñu daal di ko dem teg loxo. Ginnaaw ga nag lañ ko daal di fanaandoo foofu ca dik. Tey ji dana jano kii di woy àttekat bi, dana ko laaj nag ay laaj yu bëree bëri. Bu ci tontoo nag lenn sax mënees naa am ñu daal di ko yóbbuwaat lii di mandat de dépôt, maanaam yóbbuwaat ko ca kaso. Waaye loolu lépp daal dara wóoragut ci la ci mën a am lu nekk daal ci kanam lay leer. Bokk na ci nag ki la di njiitu Dakar Matin boobu bañ ko téye woon 9 fan ci weerum décembre, daal di woon ko place sous mandat de dépôt. Li ñu ko doon toppee bokk na ci civil xabaar yi verut mi diffusion de fausses nouvelles. Ginnaaw biñ ko doon wax ne sax dafa daal di génne yenn see xabaar yoo xam ne yu soxal li la di wëy takk deeru kaaraange gi la, te yooyu la xabaar soxal it ñii di militaire bi te militaire yi, te loolu le war su koo génnee yu confidentiel la. Loolu daal taxoon ñu daal di woon ko tëj ca kaso ginnaaw 35 fan yu mu fa am. Moom nag àll bi ñu weesu lañ ko bàyyi woon, bàyyi négandiku ginnaaw ba mu amee jafe-jafe ci wér-gu-yaramam. Démb la ko waa takk der yi tegaat loxo. Tey jii dina janoog way attekat bi di siis bu deuxième cabinet di Mamadou Seck. Dinañ wéy di dellu si waat ci xabaar boobu ci bis bi yëpp ni mu gën a yaatu. FPCW, Fédération des présidents groupe WhatsApp lëkkaloo ak Walf Family TV, 33 bootu ci 10 waxtu ci suba gi. Tey la talaata 20 fan ci weerum décembre 2022. Ñu wax ci xabaar bi le ca diwaan bu Matam.
Ab mbir mu yéeme te doy waar moo fa am. Benn jardinier bu nu fekk ci ab xaleel bu jigéen bu ndaw a ndaw di ab dëkkandoom, mu daal di ko caa nekkal, ñuy ànd ñoom ñaar ñooñ di def mbiru góor ak jigéen. Moom jardinier boobee turam di wéy ci ID, moom nag jamono jëlee defeere nañ ko, di ko toppee lu jëm ci sàkku, waaye itam daal di ko def ci xale bu ndaw, waaye itam daal di jël ab xale boo xam ne xamul dara daal di ko détourné, muy détournement de mineur. Bu ñu sukkandikoo ci L'Obs mi joxe xabaar bi. Mbiri nag depuis mois de novembre bu nu weesu na lee la daal di woon am. Moom waa jooju sax dafa waxoon ne day dem ca Mauritanie ngir daal di fa wutum xëy, waaye nag mu nga mujjoon nekk ca dëkk bile di Tatu. Moom waa jooju nag, bu ñu sukkandikoo ba tey ci journal bi daal, ñu daal di woon ko fekk moom ak xale bu jigéen bi nga xam ne turam mu ngi wuyu ci FD, am 13 at. Moom nag benn nijaayam daal moo leen bett, ñu ngi ko nekkal ci néeg maamu xale bu jigéen boobe, waajaan ko ca nekkal. Waaja sax gannaaw ga dafa daal di daw waqeet, bàyyi fa tuboo jaag mbub mu mu soloon. Moom xale bu jigéen bi itam dafa daal di woon daw, waaye ñii di ay mbokkam sax ak dëkkandoo yi ñoo leen sowe, waaye ki nga xam ne mooy nijaay ja moom amoon na yéene ngir jëflante xale bu góor boobee. Ginnaaw bi ñu doon daw sax lañ fexe rek ki la di xaritam contacté ki nga xam ne mooy xale bu jigéen boobee, ñu daal di wëññeeku. Ginnaaw sax bi nga xam ne doon nañ wër yaay xale bu góor boobee sax amoon na tiit ci doomam, te la daal di woo njabootu famille ba nga xam ne moo di xale bu jigéen boobee, ñu daal di fexe rek ba ñooñu dellu si waat. Ginnaaw biñ téyee xale ba daal lañ ko yóbbu ci benn gynécologue, mu daal di ko xool. Biñ ko gisee daal xam ne ne xale bi daal yàgg nañ koo def lu nu mel, ndax ñàkk na li nga xam ne mooy ak ndawam bu yàgg. Ginnaaw ga nag lañ jël dossier médical bi daal di dem porter plainte foofu ca brigade bu gendarmerie. Ginnaaw ga nag ci la ñii di way enquêteurs yi teg loxo waa ji. Biñ ko waa ji dégloo nag, daal dina nangu ne lu nu mel moom moo ko def, ndax nag moom ak xale bu jigéen boobee daal yàgg nañoo ànd, waaye nag xale bu jigéen boobee heure bu ñu mosee ànd rek da koo nangu. Loolu leen nag tax na jamono ji ñu ngi ko daal di teg loxo. Moom sax daal di woon na xam ne dafa bëggoon a génn xale bu jigéen bi ci benn lii di gaal ngir génn foofee. Loolu nag xale bu jigéen bi moom da koo daal di woon weddi, waaye waaja daal lañ koy tuumaal nangu na ne moo ko def. Ginnaaw biñ ko fekkee mu di sëy xale bu jigéen boo xam ne ay atam si 13 képp la toll, waaye moom daal li mu xam ne mooy moo xale boobee lu nu mel yàgg nañ koo def. Lu nu mel nag mu nga amee ca diwaan bu Matam, ca dëkk bile di Tatu. FPGW, Fédération des présidents groupe WhatsApp, lëkkaloo ak Walf Family TV, ñu woy ci xabaar yi te yemook talaata 20 fan ci weerum décembre 2022, 9 simili bootu ci 10 waxtu ak 1 ci suba gi. Mbirum lii di passeport de service yi nga xam ne nag dañ ko daal di amal ak luubal gu ci am, muy yoo xam ne daal danoo baaxul, muy foo. Ñii di waa police, ginnaaw bi ñu amal enquête, dem nañ ci bureau ki nga xam ne daal moom mooy jiite woon mbir ma. Ñoom waa DIC daal biñ demee daal dinañ faa gis ay yeneen i mbir. Ginnaaw bi nga xam ne dem nañ ci bureau kile di Xajjatu Tànja, moom mi nga xam ne moo nekkoon ca Agence sénégalaise pour la promotion de l'exportation, mu ñu tuddee ko ASEPEX. Ginnaaw bi ñu fa demee nag, ñoom fi nga xam ne fa la mbir mi xewee, daal dinañoo gis lii di machine soxna sosé di ordinateur ba. Loolu nag mu nga nekkee ca Weden ba, c'est troisième étage ba. Libération mooy ki joxe xabaar bi. Ñoom enquêteurs yi daal, ginnaaw bi ñu demee, daal dinañoo gis ci ordinateur boobee daal, xam na ne am na yeneen i mbir yoo xam ne fekk nañ ko fa, mooy lu jëm ci ay procès verbaux yoo xam ne daal dinañ ko fa fekk, waaye ay yeneen i documents yoo xam ne it fekk nañ ko fa, ak ñoo xam ne dañ doon daal di sàkku ay visa pour tukki ca réewum États-Unis. Fekk nañ fa it ay cachet ak i signature ak yeneen yu nu mel. Mu mel ni mbir ya ca lu soxal lii di passeport de service yi nga xam ne daal dañ ko doon trafiqué. Ba tey jii ñii di yoon a ngay wéy di lëñ ba mbir ya, waaye daal ba tey jile daal mbir ya daal am na lu cay wéy di des, ndax nag mbir ma fekk nañ fa lu jëm ci ay cachet ba ci ay signature ak yooyee soxal ministère bi nga xam ne moo gàlloo lu nu mel. Loolu nag ki ko doon def, soxna si nga xam ne moom lañ ci teg loxo, mu jiite woon mbir ma, mu ngay wuyoo ci Xëjjatu Tànja. Ñii di waa DIC di wéyal enquête bi ba tey jile su lu jëm ci mbirum passeport de service yooyee nga xam ne am na ñenn ñoo xam ne dañ doon uti passeport ngir dem ca biti réew, te dañ ko doon jaarale ci yeneen anam, wane ne daal dañ fay dem uti fa ay mission wala yeneen yu ne ment. Loolu amul, dañ doon ut ay këyit ngir tukki.